Diine jooju moom la nit ñi di wane nii mu mel na photo, te boo duggee ci biir kër yi mu réer. Te am na jigéen joo xam ne seet na jëkkëram ba gis comportement l'islam bi mu am, ñu di ko mbubboo. Te am na ñuy muur ba muy wàcc ci suuf, te ñooñu ñu bon lañu woon ci mbedd yi, waaye muuru nañ ngir bëgg ñu boolewaat leen ci société bi, ndax melokaan lu meloon ba mënatuñoo génn, ñu di leen jaawale ba nga ne ca ceppe benn nag dugal sa kër. Waaw, loolu fi ne am na fa muy lëm bi nga naan kii de man wax dëgg Yàlla ak muuraayam bokk na ci li tax ma takk ko. Kenn du yem foofa. Jigéen dafa bari loo xamante ne bii ay mbiram la, waaye góor it dafa bari yoo xam ne ay melokaan yoo xamante ne dañ koy soppeeku ci biir. Da ngay ñëw kii naan la man defewu ma woon ne nii la mel, ku dul julli mënumaa dëkk ak moom. Koo xam ne moom saa su ne yaa koy soññ, moom moo la war a soññ ci julli, soo waxee mu mer, soo waxee mu ramasse la. Te loolu yépp yow jikko ja lañ tànnoon ak diine ja. Léegi diine new fi, noo yoree responsabilité? Jigéen ji bu fekkente ne moom dafa ñëw nekk koo xamante ne macha Allah tabarakallah, moom nekkoon na jigéen joo xam ne fa ca askan da nga kaa seet ba gis ko, nekkoon na ko xaw a am dara, yaa ko takk ci loolu. Loolu yépp mi ngi ci xadis bi. Nekkoon na koo xam ne tamit ku taaru la, nekkoon na koo xamante ne bii jikkoom ak melokaanam ak ab yaram ak i waajuram ak jaar-jaaram yi nga dégg ci moom yépp enquête nga ko ba mu mat. Léegi yow nga dugg ci daal dina nag lii waxuma ko woon, ko mel nii moom mënuma ko yor, tey danga koy bàyyi. Kon bàyyil xel li nga seetoon ba dugg ca. Waaw, jikko ju rafet ji nga seetoon ba dugg ca, dugg ca. Kon nit ki dafa war a respecté kàddoom. Ba tey tamit bu ñuy takk, duñ respecté seen kàddu yi, ndax nit loo wax te du dëgguwul day tas. Si nga takk say woo takk te takkee woo ko dëgg, foo jaar mu fecceeku, mënoo ci dara. Ñi koy ñab-ñabal ak ñu naan jàppal ñu fas ak yooyu yëpp amul solo. Il faut nga takkee ko dëgg, ndax dëgg ca la kaddu borom bi di ñëw ba irmandeem di ca ñu ba ak fayam di ca teew. Waaye bul nax sa bopp yow mbokk jullit, yow mi dugg ngir intérêt rek, bul nax sa bopp ne loolu day deñ. Yow mi nga xam dangaa takk soxna si ngir bëggoon a am loo xam ci moom, bul nax sa bopp ne loola boo ko gisul day deñ. Yow mi nga xam dañ laa takk nit ngir benn portable, bul nax sa bopp ne portable bu yàqu da ngay day tas. Sëy yi loolu moo koy jàpp di ko daggat muy tas. Nit ki dangay tànn jikko yi nga xam ne moom la la suñu borom subhanahu wa taala dénk. Bu amee ca moom, yow am nga ci yaakaar, waaye ndax ña ngi koy fonctionné nag. Loolu yi nag lañ gisul ci biir diine ju mat jooji ak jikko yu rafet yi ñu war a tànn ci ñoom ñaar ñëpp. Am na yoo xam ne dañ koo nuróole moom góor nag ñaar kese lañ ko wax, waaye jigéen moom ñeenti mbir lañ ko tegal. Léegi loolu soo ko xoolee nag ba xam ko, léegi lu tax mënoo caa respecté wu tënk ci sa bopp yow jigéen, te war a jur ay nit ñoo xam ne ñoom la société bi soxla. Loolee ñu gis ci yow jikko yooyu moom nga war a sol ci sa njaboot, ragal Yàlla ci sab sëy, xam ne du fowukaay, bis bu ñëw duutu dellu si. Loo narul te mënoo ko, bëggoo waaj alalam nga bëgg, bul bëgg alal kese, alal day jeex. Boo bëggul jikkoom ak diineem ak bëgg koo sëyal te Yàlla tax, am ak moom lu toll ne doom, nekk kii mu laa tànn mu nekk sama bàyyi doom, loolu dañ ko war a seet de. Bàyyi doom du caaxaan de, waaye yaayi doom it di caaxaan. Doom day màgg sant ay waajuram ne sam papa maa ngi koy sant moom mi ma tànnal yaay ju baax, waaye sama yaay maa ngi koy sant moom mi ma tànnal baay bu baax.
Macha Allah.
Kon mbir mi tànn boobu yi bu ñu koy foowe nañu koy jeex dem sax bay laaj. Bu la nit bëggee wëral nga laajte ñenn ñi nga xamante ne xam nga ne xam nañ ko, nga laaj leen.
Macha Allah.
Ndax ñu wax la ay jikko, wax la ci moom yoo xamante ne du tax ne bu fekkee gis nga ca lu la naqari boo koy bàyyi, amal sutura, melal na laajoo, amal noo ko laye ba génn ca mbir ma. Bu fekkee ne seet nga ba xam ne kii nag moom ñett wax nañ ma ne ku baax la, mu dugg. Waaye am na ñoo xam dañuy mbubboo ak mbaax te baaxuñu. Loolu nag moo réeral xale yu jigéen yi ba xamatuñ fu ñuy tànne, ndax lii wane comportement bi l'islam lépp a ngi ci moom. Moom tamit yow jigéen ji, lii wane comportement lislaamu jigéen lépp mi ngi ci yow, waaye li ci biir nag muy xol bi nañ koy defar, koy ragal Yàlla.